Cas bu kii la, muy kaawu Ousmane Sonko, Adji Sarr. Mais bi yoon nag moom dafa am keneen ku ci dugg ak a bëri histoire nag, waaye yenn saa yi nag dëgg lay wax moom Queen Biz. Bi la yoon dafa dal ci kaw Mati Trois Pommes ak Gabriel Kane, ndax gis nañ Gabriel Kane ak Mati Trois Pommes seen live bi ñu doon def quand même di wax ci Ousmane Sonko. Bon, c'est vrai que am na ci yenn baat yoo xam ne ay baat yu xaw a nu mu tuddati la. Loolu nag moo metti nu mu tuddati, moo metti Queen Biz ba mu posté daal ne yéen ñu ñàkk yar ngeen, amu leen yar, daal ne leen ndax yéen da ngeen a jàpp ne yéen a moom réew mi.
Lan lañu wax Ousmane Sonko?
Bon, kàddu yi ñu ko wax nag am na ci yoo xam ne man mënu ma cee jaaraat ci tax Queen Biz mer, page partie boobu la dagg. Waaw, man nag du ma ci jaaraat nii nii nii.
Waaw, mais man nag vraiment vraiment man xamatuma li ma doon wax rek laay waxaat. Man xamatuma ban réew lañ nekk. Sénégal daal lu neex waaye lu neexul rek wax, lu nit lu neex wax neex rek nga def sa live xas nit, wax nit lu ko neex.
Ah, loolu la moo xew ci Ci kaay bi may wax nii nii.
Ah. Non, mais tamit Mais tamit kenn ku nekk mën ngaa ànd ak ki ngay àndal.
Ñi def nii, ñi def nii. Waxte doo saaga wala.
Wax te doo saaga, vraiment vraiment. Te ñooñu leer na ma ni Mati Trois Pommes man dama ko gëj a gis sax.
Nekku fi, ma nga ca tugal.
Moo kana doon def direct ni?
Gabriel Kane. Gabriel Kane féministe la, da yëngu ci mbirum jigéen.
Kii kan la kii nii?
Ki mooy Mollah Morgun.
Ah, Mola.
Ki mooy Queen Biz.
Queen Biz moom kenn duma ko présenté.
Waaw.
Wax dëgg man daal seetaanuma ko, mais xaw ma man daal Sénégal man daal jaaxal na ma daal. Nit daal da ngay toog sa ginnaaw ordinateur yor wala nga yor sa téléphone, lu la neex nga wax nit ki, xas nit ki, wax nit ki lu ñaaw. Ah, ban réew lañ nekk?
Surtout koo xam ne nag bon, bokk na ci institution yi quand même, parce que Sonko.
Ah, bu ñu fi yàlla de rek ay mbiram moom dafa xaw a doy waar. Sonko ku ko fi wax dara bu nekkee président, Sonko mi ma gis. Sonko mi ma gis.
Ah.
Du baale de, baax na. Sonko day fàttaliku de.
Ah.
Man moom faruma ak moom gaa, man supporté wu man faruma ak moom, mais je l'estime beaucoup par sa personnalité.
D'accord.
Waaw, man personnalité bi.
Am na jëmmi personnalité.
Waaw kay.
Moo la attiré ci.
Waaw, mais man je suis de l'APR, man je suis de président Macky Sall.
Lii de kenn mënu koo bañ moom.
Man comme ça je suis président Macky Sall, Marème Faye Sall, Mame Boye Diao, après c'est tout. C'est fini.
Kon Ñi naan Ndeye Gueye dafa ragal waa kër Sonko yi saaga ko, na ngeen xam ni Ndeye Gueye moom yooyu yëpp lijjantiwu ko, moom mu ngi far ci Macky Sall, mais terewul nag Personnalité Sonko da laa neex yow.
Saaga. Waa kër Sonko saaga.
Dañ leen koy bàkke ne.
Déedéet, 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 déedéet. Ah non, man xaw ma di parce que gisuma ko. Parce que sequma ak ñoom.
Mais Aliou, Boo waxee loolu day mel ni waa kër Sonko dañuy saaga waate.
Laaj la rek. De defal nànk, dañ ne.
Ñoom ñoo ko wax parce que mosuñu dégg ma wax ci.
Ay nit a ko wax, ay nit ñooy wax.
Man dañ may message sax di ma ko laaj.
Jeex na.
Parce que am na ñu may message sax naan ma ngir yàlla war a suuli fi ñu toll bul mës a dugg ci coowu Sonko Adji Sarr.
Adji Sarr si.
Du ma ci dugg parce que sama yoon newu ci, parce que awma lu ma ciy wax, parce que dossier boobu xaw ma ci dara.
Maîtriser woo ko.
Maîtriser wu ma ko. Su may wax damay wax loo xamante ni ma ci waxee nit ñi dinañ ma bàyyi xel ci loola. Mais ca lee nag ca wàll wa ca des Ousmane Sonko Adji Sarr, c'est pas mon problème, ça me concerne même pas, lijjantiwu ma ko.
Très bien.
Mais j'aime Ousmane Sonko par sa façon, sa personnalité.
Ah. Personnalité bi am solo.
Waaw kay, mais man je suis de l'APR, nëbbatuuma.
Loolu de kenn mënu ci dara.
Ahmed Aïdara c'est mon frère, mais je suis de l'APR.
Très bien, borom Yewwi Askan Wi.
Waaw, man am naa ci droit.
Mu ngi noonu, personnalité Sonko daal.
Pourtant man am naa benn nit boo xam ne sama benn xarit intime, sama xarit bi ma ko xamee léegi léegi mu mat 10 ans, limousine.
Ah d'accord.
Mooy garde corps Sonko rapproché, sama xarit la, sama góor la, sama frère la.
Bari nay xarit.
D'accord.
Dafa am ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom ba dara dul dara. Comprendre nga lu ma wax? Mais man ànduma ak Sonko, nañ génn saaga ma ñu xool.
Xam naa dañ lay tooñ rek nag, ndax gars yi moom mën nañ tooñ, mais saaga moom ñu koy def ay inconnu lañu quoi, bokkuñu ci Sonko, bokkuñu ci Macky Sall.
Bu àndul ak Sonko. Sonko boo àndul ak moom am na ñu ànd ak moom di.
Non, c'est que gars yi fi ñuy waxee mooy li ci ëpp nag ñiy saaga ci réseau social bi ay inconnu lañu, dañuy làqatu ci ginnaaw téléphone.
Non mais Aliou, bari na ñoo xam ni dañuy saaga te kenn yónniwu leen.
di saaga. Mooy li may wax.
Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Xanaa am la Aliou, jamono moo changé. Saagakat boo gis wër demal jeex ko jeexaat, ku bëgg lu yomb la. Xanaa am la am na ñoo xam ni, xoola, am na ñoo xam ne Aliou, nga baal ma ci wax ji, dañuy yàq mboot.
Jëmmi mbootu ci boppam.
Jëmmi mbootu ci boppam dañ koy yàq.
Ay waay ji.
Wax dëgg Yàlla, parce que xoola waaw.
Xanaa xamoo am na ñu bari ñu daw uti ji Sonko pour bañ Sonko bu nekkee président bañ leen a indil dara problème.
Non, loolu ku gëmul Yàlla moo koy def. Nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom rek te Yàlla tax.
Waaw, sànq sànq wax nga lu am solo.
Waaw.
Sonko day fàttaliku ku jaarul yoon.
Waaw.
Ah, boo moytul dana la teg ci yoon.
Non, xam nga, xaar ma wala xam nga président, le mot président. Président réew mi, est-ce que xam nga réew mi am na norme?
Yu bari sax.
Non, boo ñëwee nekk président sax dafa am ay sart yuñ la teg yoo xam ne si ngay tegu. Xam nga loolu? Si ngay tegu. Est-ce que xam nga loolu? Waxal. Même nga nekk président am na foo war a tegu. Nga mer sa meru bopp ak ngay fayoog affaire, xanaa am loolu réew képp ku ci fayu Yàlla dina fayu ca kaw. Am na ku doon jël réew di tëj rek di tëj. Benn kilifa gu baax woo ko mu ñëw mu ne ko xaw terewuma la nga tëj, terewuma la nga tijji, mais ki lay remplacer moo ma jaaxal. Wax bu rëy. Bu gis nga booy doog a jël réew di tëj ak a tijji, yow del tëj rek. Yàlla moo dul baal njiitu réew virgule si bu débordé. Comme ça, comme Ousmane Sonko, Adji Sarr, coow li ni mu demee nii, dama bëggoon sénégalais yi ñu gën a yeewu. Ay Mati Trois Pommes bi nga wax noonu ak Gabriel ak ñooñu, bi balaa kaa bi di commencer, seen lex yi ni ñu meloon comme carbet.
Waaw, Gabriel waaw. Karbet mel ni wax bu yàgg.
Carbet xoola dañ cee duuf ci dossier bi lañ liggéey. Ñi nga xam ne dañoo doon toog fii, xoola golo yi sax duñ leen déglu, ci kaa bi lañ profitoo gonfale seen compte yi ñu leen di déglu.
Di ci am ay vues.
Billaahi di ci am ay vie. Xam nga kenn biis da sénégalais la quoi.
Tuddul kenn biis, Queen biis.
Xoola xoola. Waaw, kenn biis, waaw, amul problème. Xoola yow maa ngi ñëw si yow, xoola ndéygee yow. Non xaaral.
Ah, man boo ñëwee si man rek fekk ma ma toog.
Yaa ngi fa am solo, yaa ngi fa am solo,
Waaw, amul problème, dama lay fekk nga to, waaw, amul problème.
Maa ngi toog ni
yaa ngi fa am solo yow.
Mais ndéygee yow,
faax ca man bu ma sàllar ñi ko fii sax du ma wodd, réew sax du ma wodd,
no
Gis nga, gis nga,
mondial la may wodd.
yow sa saalal ñi ko jeex na ndéygay,
yaa ngi fa am solo.
Kay réglel rek, réglel rek, réglel, réglel.
li nga doon saalal ni ko ba pare. Xoola bu ñu ray ak wax ju bëri, xoola dem ne waaw, mais Aliou man maay wax wala Ndeye Gueye mooy wax?
Wa Aliou, Aliou,
Mais yow yaa man lay interpellé naan la yaa ngi fa am solo, ma naan la àggaleel, bul topp ndey gi nga ko di
ah baax na.
Waaw, non kii dafa con quoi.
ko kii. Waaw, ba ko
Yaa ngi dégg, dama ni kenn biis soo ko seetee man noonu laa ko mën a wax, bu dee turam dëgg-dëgg mu wax ko nit ñi, ay kenn biis du tur. Xam nga lu ma la xoola, kenn biis bu toogee ba sentir si xol bi ni ñii li muy wax xolam mënatu koo téye, moo lay wan ni ku ñu yar la. Xam nga wax mun nay dégager di dem, mais jëmm a koy yëg. Xanaa am loolu léeg-léeg mun ngaa wax wax ju xam ne dama koy yëg si sama jëmm, xam ne li nga wax waxuwut.
Karim Wade daal léegi mu ñëw.
Xoola bu demee ba di leen saaga ñoom ñii, bu demee ba di leen saaga ñoom ñii, yaa ngi dégg, dama ni waay waay Karim na ñëw amuli kayit.
Karim Wade daal léegi mu ñëw ci réew mi.
Dégg nga ma wax la, xoola ñii bu ñu demee nga ni ana kayitam,
Yow yaa ñeme, yow yaa ñeme, yow yaa ñeme. Ba booba, ba
waxal.
Léegi nag boo paree nag
booba.
Xoola bu ñu déedéet waa garaawul, non bu ma si duggee débat bi day dem feneen.
yow ndey day wax nga tontu ko, bëgg maa tontu. Waa classé ko, waaw, classé ko, waaw, waxal, waaw.
Waa kaay ma wax la benn affaire, dama ni kenn bi su yëgee ba dem di saaga Gabriel xaw ma naka ak Mati Trois Pommes, xoola seetal ñi nga xam ni dossier Adji Sarr bi nga xam ni dossier Adji Sarr amul woon, seen lex yi nan lañ meloon. Aliou billaahi su la neexee boo nekkoo si réseau bi nga tegal ma seen photo benn benn, one by one, seen lex yi comme carbet.
Comme Karbet nga waxoon
Si Adji Sarr lañ jël def ko projet.
sey aji.
Billaahi Adji Sarr dama ko yërëm.
Sar lii Yàlla na ko jig, Yàlla na ko jig.
Billaahi wallaahi Adji Sarr kay dina ko jig, yaa boo wootee dara Yàlla may la ko rek mu jig la. Kaay ma wax la benn affaire, dama ne Adji Sarr ñoom si la ñuy profité. Ousmane Sonko saa Ousmane Sonko moom bu demoon justice plainte këyit dootul des si réew mi.
D'accord.
Xoola xaw ma ni ñuy def ni émission yi ñuy def par guddi si télé yi.
Moo tax nag ñiy pelenti, moo tax ñiy pelenti nit ñi bu ñu xoolee ci Ousmane Sonko ñu war a bàyyi pelenti yi.
Émission koor yi quoi.
Waa émission koor yi, kilifa guñ fa invité ngay politicien, Ousmane Sonko lañ lay wax.
Waaw, moo fi nekk nag, moo am bës.
Waa xaaral tuuti, xaaral tuuti, Ousmane Sonko lañ lay wax.
Waaw,
Mbaa Ousmane Sonko lañ lay wax, mbaa ñu woola ngay jalgati diine. Yaa ngi dégg? Mbaa ñu woola ngay jalgati diine. Yooyu dong moo fi nekk de.
ndeysaan, dina ji de war nañ ko ci génn.
Ak Adji Sarr. Xoola diine si koor gi sax dañu léeg-léeg ñu woo kenn. Bërki démb gis nga ku toog fii, yaa ngi dégg, imaam boo xam ne nii liggéeykat la, am na ñu mu dugal ci diine ñu bëri, nit taxaw fii ne ko waxul dëgg, li mu bind lépp du dëgg. Aliou, L'islam am na, xam nga dañ ne la farata ak sunna. Sunna lu ñu gis nit def ko mu ñu roy ko la. Bi nga tabaxee sa kër gi ba pare, lu tax nga peinture ko, Aliou? Lu tax nga décorer ko? Kooku mooy sunna. Léeg-léeg boroom xam-xam mën na xool fi sa xel nekk mu convaincre la fa, nax la ba dugal la ci diine. Kon tey yow nga fekk kooku bind nekk ko xam ne nii lim bind kenn xamul nu mu toll, nga taxaw carrément ne li wax bi mu wax sax bëgguma ci jaar.
Wax ju ñaaw.
Waaw.
Ci télé la ko waxee.
Ahmed Niass xaw ma moo ko wax, paa boobu.
Ahmed Khalifa Niass.
Moo ko wax. Tànn kooku nga xam ni kooku imaam la, am na ñu mu dugal ci diine ñu bëri, mu ne waxul dëgg, saaga ko. Nu mu tudd imaam bi?
Jarul jaar ci tur yeeg.
Waxal ko xam ne nii liggéeykatu Rasulullah la, li mu dugal ci diine dugaloo xaaj bi.
Waaw, bàyyi Adji Sarr la ñuy wax ak
Xoola kaay ma wax la, déedéet, ñooñu la ñuy invité wax kooku wala Adji Sarr wala saaga Ousmane Sonko. Ña nekk ca biti di live tamit, xoola ñi nekk ci biti di live, est-ce que xam nga Macky Sall seq ñoo moom ay saaga?
Déedéet.
Waroo ko saaga de. Wala yaa xool ba mu doy la nga fal ko.
Ku ko saaga Ndeysaan.
Doyatu la, waa yoroo carte.
Xaaral ba bés ba jot.
Ma ni da ngaa yorul carte laa wax.
Waaw, Ñi yor carte du xanaa.
Waxal. Man xoola, man du ma APR, du ma kenn, yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais dama ni li la nakari ci président bi bu ko saaga. Man ña nekk ci biti di saaga président bi neexuma.
Parce que nekkuñu fii nag.
Xoola ba pare ñun dañ xoola, xam nga fu ñu commencé.
Ku ci nekk fii Balaa ngaa tëdd ci lal ñu jël.
Xoola, xam nga fu ñu commencé, xaara, ñiy saaga Ousmane Sonko neexuma. Xam nga fu ñu commencé.
Dañ ko tegul fenn sax.
Non, Waaw.
Jimbori saaga nit. Xool ci toog ci kii saaga Jimbori wala nga saaga Alioune wala nga saaga Ndeye.
Mais dafa xaaral ma wala dara, ñun dafa am musiba buñ ci dal te xamuñu ko, Aliou.
Loolu moo tegul fenn.
Dafa am ñu nekkoon ci biti di saaga président bi, may reetaan.
Waaw.
Comme faraluma président bi. Am kuy saaga Sonko, may reetaan.
Waaw.
Ñuy saagante ba mu yàgg di saaga suñuy kilifa. Waxal.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Amul ak waxal, ñun ñoo ko départ. Gars yi dañ ñoo nax. Dañoo commencé di saaga Sonko. Am ñuy reetaan naan ñaw seetaan nga diw moo démb wax na ci nangam, saaga na Sonko rek, nga ne seetaan nga diw démb saaga na Macky Sall, saaga na Marième Faye. Xoola ñun ñu nekk ci di ree di vie di ree di vie. Ñooñu nag ñoo wëlbatiku di saaga suñu sëriñ si. Xool, li ma gën a metti mooy ñi nga xam ni dañuy saaga sëriñ Muntaxa, di saaga sëriñ Babacar Sy Mansour.
Yàlla sax.
Yaa ngi koy gis, ñooñu ñoo doon saaga Macky Sall, ñuy ree, ñu dem ba mu yàgg njuy di saaga suñu sëriñ si. Sëriñ si Waa sa waay, sëriñ bi ban gis, ban nit nga mës a gis sëriñ Muntaxa wala benn sëriñ ñëw sa kër ne la tey nga gëm ma?
Doy waar. Ñoom day Dëgg Yàlla nekkuñu ci yooyu.
Waxal, Aliou. Mais Aliou, ñoom dañ laa wax digal lu baax.
Tere la.
Waxal, tere lu bon. Yaa tànn àddina, kilifa dafa baax. Soo amul kilifa, xoola koo gis foog nga am koo roy. Roykaay day am. Mais ñun dañoo dem ba nga xam ni li ñu amoon lu baax, gars yi ñëw nañ dugg ci politique ba yàqal ñu ko. Waxal.
Ndeysaan.
Te politique bi booba léegi lan la ñu apporteel, Aliou?
Tous.
Waxal.
Dara.
Amul dara. Chaque jour nit ñëw nax la, Aliou. Sax politicien yi sax am nañ benn technique, xam nga ni ñuy def léegi. Aliou moo la naxoon daaw, bu de moo la nax ren, bu déwénee day yónni Jimbori na ko yokk, demal rek wax ak Ndeye Gueye. Bu ma demee baabaan Ndeye Gueye, Ndeye Gueye daan ni kii du Aliou, Aliou woo ma naxoon. Fekk xoola Aliou, maa ak yow ñoo déggoo. Naxaat Ndeye Gueye encore.
Acca.
Ndeysaan.
Nañ seet li ñuy def bu baax. Kii kenn bis li mu wax ñooñu dëgg la. Mati Trois Pommes bi muy nekk fii sorewul ak domp, léegi lex yi sax jóg na. Saaga ndey lay dunde ak xas gor ñi tëdd ca biti nag, loolu rafet na.
Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Waxal, xoola, man ku ciy saaga sëriñ yi wala ngay xas ñiy saaga sëriñ yi, képp ko xam ne sa bët bëtoo na ak man, sama ruu di nga ko jël.
Aliou, ñaata kaa moo
Man maa la ko wax, Aliou.
Yàlla buñ.
Parce que xam nga lan la, ñun dañoo am ay statut yu baax, mais tey Aliou mun naa dugg sa kër, këpp fa ceeb, këpp lépp, mais bu ma yoree martu di toj kër gi, loo war a def?
Ah, jug jug nag wax ak yow.
Kër gi mooy kilifa yi. Saaga yi si Macky Sall lañ déparé, ñun ñuy kontaan. Saaga yi su Ousmane Sonko ñuy kontaan. Dañoo dem ba mu yàgg mbéj.
Daal di jàll ci ñi nga xam ñoo ëpp importance.
Yaa ñun ñoo leen encouragé. Waxal rek.
Di leen saaga.
Ab dem na ba si waykat yi, da ngay gis kuy saaga ak Sidi Diop ngay kontaan, muy saaga Waly Seck ngay kontaan, mu daal di bàyyi Waly de di saaga Cinne, di saaga coon.
Dem ca yaayu waale ak bàyyi.
Waaw, ñun ñoo ko commencé.
Wax nga dëgg de.
Waxal rek.
Yàlla Yàlla sàmm.
Bu ñu gisee nit ko xam ne dafa génn di wax nonsense, mais bu leen ko jël, bu ko kenn jël. Comme ça man ni ngeen di liggéey ak ñeneen ak ñi ñuy liggéey daf ma neex de. Damay gis sax fii nit ñëw di wax kii nga yow nga taxaw ne ko non, li ngay wax nii nangam nangam, dagg loolu sànni, arrêté affaire bi, waxal. Mais bu ñu xëyee laayam laayami di wër imbécile yi saaga nit ñi di leen publier, ñu génn def seen bopp star. Aliou, saaga nu ci nit di nekkee star, Aliou?
Moo ma jaaxal.
Dof doflu nan la ci nit di nekkee star, Aliou? Waxal rek. Ñuy def dof doflu fii yépp ci Sénégal bi couvre-feu bi amee, kan moo ci génn représenté malade mentaux yi? Amul.
Duñ ko sax
Sooy joué tey malade mentaux, boo demee ba ño nit ñëpp dugg ci kii, da ngaa war da nga leen a war a defal sketch pour ñu wane ni ñoom yaa ngi dégg, ñu bàyyi leen xel, mais defoo ko, da nga leen di dundee.
Ndeysaan.
Waxal.
Muy lu doy waar.
Xoola artiste, xam nga lan la woon? Continuité da daan am continuité. Kii nii tey soo jógoon tey léegi-léegi fecckat fecc dina xam note bi mu war a jël ak bi mu war a teg. Mi ngi nii ñemewul toog fii ne diw munut fecc, su ko waxee ñu rey ko. Chronique duñ ko def te tubaab bi dañuy tànn nit ne la mënoo.
Man ku munul dama lay wax munoo.
Déedéet, munoo. Boo ko defoon tey àdduna àddina mbamba la.
Man xam naa loolu. Dañ may mbamb.
Waa léegi kon léegi tey fecc yi liñ doon def nii, li ñuy def nii léegi ndey gay ñun ba kañ nag? Waxal rek, da ngay fekk ko xam ne munul dara, du dara, waxal rek.
Aliou, ñëwal ci
D'accord.
Topp mbaboor mi ba doon dara quoi, saagakatu ndey yi mel ni tulleeg maale quoi.
Am na.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Donc ñu jàll ci.
Mu ñu sonal waaye Mati Trois Pommes mel ni cuuj.
beneen cas. Waa léegi sama Alaaji.
Këram fële xoola taataa yooyu bi mu demee ba Europe dafa waroon lijjanti nan lay def ba lijjanti ay oto ñuy ŋàcc foofu.
Bàyyi Mati Trois Pommes
Ñun ñoo dende ay koñ fële sam-sam, man sam-sam un laa dëkk, fa laa juddoo, yaroo fa, màgge fa. Moom fa mu dëkk xoola ay oto nga war a lijjanti di ñëw di defar foofu. Mais Aliou paa ngay dem di saagay ndey Aliou wala boog.
D'accord, buñ ko accentuer.
Ah, yaayu Sonko de xam naa ni wax dëgg Yàlla bu baalul ñenn ñi ku ci dee sawara nga jëm.
ci Mati rek. Waaw, léegi nañ dem Waaw, ñu dem ci beneen cas, Alaaji, ñu dem ci beneen cas.
Waaw, baax